Salaam. Yàlla dafa bind nit, def ko muy lekk, di naan, di xiif, di mar, di jooy, di reetaan, di kontaan, di mer, di tiit tamit. Ñëppay tiit. Tiit nag waruñ ko jàppee lu bon, ndax tiit boobu noonu mooy tax nga ragal a def lu bari. Tiit boobu moo tax nit di xaru, di hésiter. Tiit boobu moo lay sauver bu danger ñëwee pour nga moytu ko. Lan mooy tiit? Wala boo tiitee, lan ak lan mooy xew sa yaram? Say bët bu jàkkaarlooyee ak danger, sa cerveau dafay taal son d'urgence am. Sa cerveau bu taalee son d'urgence boobee, da ngay gis ni amygdala bi day commencer di tàq. Amygdala mooy agence bi ñu dénk wàllu tiit. Am na nit ñoo xam ne seen amygdala dafa faible trop, moo tax nit yooyu duñu sentir tiit. Son d'urgence boobee bu tàqee, da ngay gis ne cër yëpp a yeew, gën a sawar. Moo tax nit dafay tiit def dara loo xam ne xalaatu ko woon def avant muy tiit. Tiit moo tax ngay gis xaj di dàq ji xale, xale bi daw tëb miir boo xam ne moo ko sax sut. Bu cër yeewoo, sa battement yi day gën a gaaw, gën a yokk, sa xol bi commencé di tëf tëfi, tëf tëfi, tëf tëfi. Temps booy bu leen dara dàq jee ak sa morom, boo leen taxawee, lan ngeen di njëkk a def? Danga naan ko làmbal sama fit. Dama doon jàpp ni fit cër la comme xol nu mu nekkee cër. Sa cerveau du yem foofu de, day woo ñooñu ñu naan service d'hygiène, da leen di woo ñu ñëw. Lu mu leen di doyee? Da leen di woo pour ñu ñëw pomper sa yaram bi yëpp produit chimique boobu ñu naan adrénaline. Adrénaline nekk hormone boobu ñu dénk wàllu tiit ak yeneen. Comme ni ñu dénkee dopamine wàllu bànneex, dénk cortisol wàllu stress. Adrénaline boobu nga xam ne produit chimique la, bu dee service d'hygiène bi nekk sa yaram da cee pomper lu ëpp, ah, mën na la faat de. Moo tax ngay dégg ñu naan dafa tiit ba dee. Adrénaline bee bari ci yaram bi, aju ci kaw cerveau bi, cerveau bi paan, mu daal di faatu. Bu yaram bi defee loolu yëpp, police yi nekk sa yaram nañuy taxaw, sa xel bi naan ñu song wala ñu daw. Yow mi di ma déglu, yàgg nga ruux. Boo ruuxee ba pare nag ñëw naan: "Booy, xoola booy, non, dama naroon taxaw de, xamul lu ma dawloo." Doo xam lay dawloo, mais peut-être lay dawloo nekk jàmm si yow. Am na feebar buñ naan phobia wala phobie. Phobie, ñëpp am phobie. Ku nekk am na dara loo xam ne daal sa yaram nanguwu ko, danga ko ragal. Am na ñu am phobie muus, buñ koy gis di daw. Am na ñu am phobie yéeg fu kawe. Mais am na phobie bizarre yoo xam ne mosoo sax yaakaar ne am na. Par exemple gynophobia, mooy ñooñu am phobie oom, oom maanaam bugguñoo gis ay oom. Ak beneen phobie bu ñu naan xanthophobia, ñooñu bëgguñoo gis lu jaune, dañoo ragal couleur bu jaune. Ak ventiphobia, mooy ragal ay yére. Ak yeneen phobie yu con comme phobie bëggante, maanaam ragal bëggante bokk. Buñ jógee ci waxu tiit ak nu muy demee ak yooyu noonu, dañuy dem indil leen ay vidéo yoo xam ne jaaxal nañu lool. Moo tax ñu bëgg ngeen seetaan ko yéen itam, peut-être muy jaaxal leen. Paa bi ngeen di gis nii dafa dëkk moom kese, wéet, njabootam ñëpp bàyyi ko, moom mu dëkk moom kese. Mais moom miin na dëkk moom kese avant muy gis dara ci kër gi loo xam ne da koy jeexal. Chaque jour da doon wax doom yi naan leen: "Kër gi bëgguma fee dëkk man kese, ñëw leen ngeen wettali ma." Mais doom yi dañ naan: "Ah, seen papa day wax rek, daa bëgg rek ñu ñëw." Ñoom dañoo yaakaaroon ni seen papa dafa bëgg ko ko wettali donc, mais seen papa dafa dund ci kër googu lu doy waar. Maanaam chaque jour day gis ay mbir yu koy tiital, ay nit ñu koy fëgg, xawma ay nit la, xawma luñ doon. Moo tax mu décidé teg foofu ay caméra de surveillance, comme ça ñu koy surveiller lépp lu mu leen doon nettali, ñu gisal ko seeni bopp. Nañ la bàyyi ak vidéo bi nga seetaan. Gis ngeen ko, paa bi da doon nelaw, leeraayu làmp bi yokku, gën a foor. Yaa ngi gis chaise bi di yëngu te kenn laalu ko. Ba paa bi gisee loolu nag, ci la daal di tëb ndax tiit.
Beneen bi nag dafa génnoon am lu mu doon jënd, mais ba mu ñëwaatee ba dugg ci kër gi, dafa dégg am luy fëgg di fëgg di fëgg. Son bu fort moo doon fëgg néeg boobu mu waroon dugg, moo tax mu mujj arrière nii. Ba doomam yi gisee loolu nag, ci lañ xamee ni paa bi lu mu leen doon wax lépp dëgg la. Doomam bi sax moo publier vidéo bi TikTok. Kii nag mu ngi tudd Gotico Alex, mi ngi dëkk fële ca Mexique. Dafa dëkk ci benn appartement bu tiitlu boo xam ne dafay gis wala mu fay dégg ay mbir yu doy waar, ay mbir yoo xam ne daf koy tiital trop sax. Jour bi nii dafa décidé woon quitter appartement bi, mais gisul woon borom kër gi pour jox ko caabi. Moo tax mu bëgg filmer lépp lu fa doon xew, comme ça mu doon souvenir pour moom. Bàyyi na fa caméra, filmer na, fay lampe bi, mais leerul woon comme ni mu ko bëggee woon. Moo tax beneen bi mu taal lampe bi, filmer comme nii. Seetaan leen. Kaas yaa ngi wadd, chaise yaa ngi yëngu te kenn laal leen. Caméra bi sax mujj nañ kaa juutal. Moom loolu ko gën a tiital nag. Mais ba mu jëlee caméra bi di filmer waat boppam, lu mu gisaat moo gën a yéeme foofu lu mu njëkkoon gis.
Жесть. Ну, что я могу сказать? Это был последний день, поэтому мы уже... Блядь!
Мы уже...
Comme ni ngeen ko gisee, lii nii taxaw ay tànk la noo kenn xamul ay tànk lan la. Mu ngi lii leer nañ ay tànk yu amul yaram la. Alex nee na nit ku nekk bu nekkoon palaasam nii dina sentir tiit bu fort comme moom ni mu ko yëgee nii. Waa ji nag dafa tëdd ba guddi, am message bu ñëw ne ko caméra bi am na lu muy jël de, ñëwal seetaan. Ba mu seetaanee nag, lii la gis. Kenn xamul lii lan la. Njool na, loxo yi gudd na, sew na rucc. Lu tax ñu indi vidéo yi? Tiit buñ doon wax sànq lañ bëggoon xam ndax dal na la. Du yomb nag mu dal ñu comme ay mag, mais bu nekkee xale, tiit bu mu jàkkaarloo rek bu muy seetaan ak yépp benn lay doon ci moom. Loolu waral ñu war a tere xale yi seetaan yenn film yoo xam ne da leen di tiital. Tiit boobu da leen di topp ba seeni nelaw du mën a normal. Bindal ñu ci commentaire yi tiit bu gën a foor bi nga dund ba nga juddoo ba tey. Ndax mës nga gis lu la tiital wala nga dund loo xam ne tiitaloon na la trop? Ñu ngi koy xaar.